Jërë ngeen jëf mbokku internet yu BG TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Rapidement, ci lu gaaw rek, ñu daje ak suñu xarit Pape Sarr. Tey nag mu woo ñu fii ci këram, champion moo koy seet ci Eumeu Sène, ah, le roi des arènes, ah, ndaanaanu Pikine boobu. Mais Sarr, tey am mi ngi ñëw de, ah.
Waaw, woo na ma léegi, mu ngi si yoon bi tey. Li tax ma indi ko fii tey. Yàlla dafa def tey sama famille yëpp daje fii. Parce que saa yu ma defee interview rek damay tudd suñu maam ji. Te man moom laay tiitaroo. Du dëgg. Waaw, tey waruma sax wax tey parce que sama famille yaa ngi fi. Samay yaay a ngi fi, samay rakku yaay a ngi fi. Ñi ma yar a ngi fi. Tey xaw ma fenn fudul kër gi. Xaw ma fenn fudul saalu Kumba Kebe. Xaw ma fenn fudul saalu Awdi Fall. Du dëgg. Man fii laa xam. Lu ma am yëpp fii laa ko amee. Kon tey bu Eumeu Sène waree ñëw fii tey ci kër gi. Jot na nag sama famille yëpp ñëw. Sénégal xam Pape Sarr mooy kan.
Nga am loo ma wax sànq ci dernier face to face bu mu def ak Lac de Guiers. Am lu la ci naqari.
Li ma ci naqari lenn la, mooy saaga bi Lac de Guiers saaga. Lenn laay conseil Eumeu Sène. Bu ñu lay joxatee adversaire mbër. Jàngat ko bu baax ndax yorul yaru jigéen. Bu yoree yaru jigéen rek bu ko jëlati.
Déet waay.
Waaw, parce que Modou Mbaye sax laay wax, dama koo mere.
Modou Mbaye.
Modou Mbaye bu 2S. Bi la Lac de Guiers waxee loolu, waroo ko woon tontu parce que sa papa la ko njëkk a wax. Sa papa la ko njëkk a wax. Lac de Guiers yarul. Lac de Guiers, li ngay def bokkul ci làmb. Nekk nañu ci làmb ba làmb jeex, lu nekk ñu waxante ko si. Dernière face à face nga war a saafonteeg say kii di saaga Eumeu Sène. Dégg nga, da nga Lac de Guiers booy bëreeg moom da ngay dem ba yor jikkoom. Da ngay Sene Lac de Guiers, kilifa yi ñu ngi lay seetaan. Dégg nga, ay xale ñu ngi lay seetaan. Gis nga li nga wax Eumeu Sène noonu, na la leer ne am na ay mbër yu ndaw yoo xamante ne tey ñu ngi jàngat ci yow, ndax dañu tege ne li ngay wax noonu moo baax te loolu baaxul. Lac de Guiers, li ngay def bokkul ci sport. Lac de Guiers, ba ba ngay dee doo daan Eumeu Sène.
Waxoon nga ko de.
Ba ba ngay dugg ci suuf doo daan Eumeu Sène. Gëmal Yàlla nga dem ma soo ñëwee dinaa la abal benn photo Balla Gaye, ma yóbbul la ko ci cordonnier boobu, mu defaral la ko njël nga koy takk. Nit ku soxor mooy Lac de Guiers. Lac de Guiers, pour lan ngay saaga Eumeu Sène? Li ngay def bokk ci làmb. Dégg nga, yow mun nga ñëw lu xew rek xoolal asalaamaaleykum, combat bi taxawul, mu jaxase Eumeu Sène ak Ama Baldé Boy Niang. Ci biir combat bi mu ne ay erreur kese la def. Dernière face à face nga defati toj-toj bii. Lac de Guiers, li ngay def nii, billaay wallaay taala, xale yi nekk seen ginnaaw ndey sax du ñu def li ngay def. Li ngay def bokkul ci làmb. Man de yërëm naa la, billaay wala te maa ngi dégg muy wax roi des arènes, du la sax xeeñ.
Ah, tamuy mbër.
Roi des arènes du xeeñ sax Lac de Guiers, parce que mbër buy jël roi des arènes du doxalee li Lac de Guiers di doxalee. Nit ku bon mooy Lac de Guiers.
Déet waay, waay.
Dafa lim, mais yow, mais même man bu ma ko waxul, mais xoolal commentaire yi, xoolal TikTok yi, adduna yëpp dina seetaan. Ay kilifa, ay kilifa aada, ay kilifa suñu moromu yaay, suñuy moromu rakk. Lac de Guiers toog ci plateau bi di saaga Eumeu Sène. Dégg nga, melal ni Balla Gaye. Eumeu Sène da koo daan ñaari yoon, mu nekk ngandim sportif, mu xam ne ni mun naa bëre waat ak Eumeu Sène daan ko. Noonu ngay def. Lac de Guiers laa la ko, roi des arènes da koy xeeñ comme ni ngay toggee sa yàpp mu lay xeeñ, da koy xeeñ rek.
Mais tamit mbër comme mbër yëpp nag, Pape Sarr.
Yow Lac de Guiers, Sénégal yëpp moo lay indil feebaru hémorroïde, dëkk bi yëpp ñu ngi ay hémorroïde. Lac de Guiers doo daan mbëru Pikine, xanaa ma dee. Su ma jëloon sama doom Cheikh Fall kuus ko, waxuma ngemb de, kuus ko, du daan la am Cheikh Fall.
Jaajëf.
Cheikh sama doom ma kuus Cheikh rek teg ko. Lac de Guiers doo daan Cheikh. Demal jógal fële waaye ko ñàkk jom nga yow Lac de Guiers.